Seen wàccuwaay yéen ñu ñuy teewlu saa su ne ci Dakar Buzz, dalal leen jàmm ci Buzz de la semaine. Comme nuñ koy defee chaque samedi, dañu koy dooleeg nag ak li nga xamante ne nii mooy màggalu ba Touba bi ci atum 2020 bi ak bés bi nga xamante ne nii si la ñu koy amal, 6 fan ci weeru octobre bi lay doon. Gannaaw nag ba ñu gisee rek lii di weer wi ni ki àjjuma 18 ci weeru septembre bi ñu nekk, tax rek ba tey jii ci bésu ba gaawu bi 19 la ñuy amal bés bu njëkk si lu ñeel safar bi ba rek 18 safar, di yemook rek bésu ba 6 fan ci weeru octobre, di bés bu ñuy amal lii di màggalu ba Touba gi. Ñi nga xamante ne ni nag ñooy murid ya nekk ca Touba, émotion gu rëy rek la ñu accueillir bi les nouvelles. Damay jubali ca Kër Massar. Gannaaw nag ba leen mbënd mi sonalee, njiitu réew mi Macky Sall daal dina fay dem rek àllarba, dal di leen di rek mastawu ba noppi ne sax moom moomee dana def Kër Massar lii di département. Njiitu réew mi daal dina leen di wax tamit ay dëggam askan wa nga xamante ne ni ñoo fa nekk, gannaaw ba mu leen yóbbulee ndimbalam ak rek soutien wam. Moom nag nee na mënula arrêté asamaan si, nañu rek raisonnable, te tamit nañu xam ne gouvernement bi mi ngi rek saa su ne seen wet te dina si taxaw, maanaam dana taxaw daal bu baax a baax askan wa nga xamante ne ni ñoo dëkkee ca Kër Massar. Ba tey rek ca Kër Massar lay des ak yéen ak bés boobu nga xamante ne nii njiitu réew mi daal dina fay dem, nga xamante ne tàngoon na jëpp askan wa nag génnoon nañu ak doole fees dell ki mer, ndax rek coono gu métti ja nga xamante ne ni daal dinañu ko fay dund. Waaye itam la ñu mere seen maire boobee nga xamante ne nii nee nañu moom moomee di Moustapha Mbeng deful dara foofee ca Kër Massar. Loolee nag tax ñu guuxal ko ba moom moomee sax askan wa dañoo nekkoon di ko yuuxoo ba mu dal di rek ñam ay tànkam, daanaka daal dafa dal di rek daw wëkket, moom moo maire bu Kër Massar di Moustapha Mbeng. Ci boobule sujet laay deseeg yéen ba tey ak rek ba tey askan wa nga xamante ne nii ñoo dëkkee ca Kër Massar, gannaaw nag mbënn mi nga xamante ne nii sonal na leen ba ñenn ñi sax ñàkk fa seeni dëkkuwaay, ñoom ñoo ñee ñu ngi jànkuwanteeg beneen jafe-jafe bu gën a doy waar di accident vasculaire cérébral, ñu naan ko rek AVC. Officier supérieur nag des sapeurs pompiers di colonel Ange Diatta moom moo ko xamle, daal dina rek ñu ëpp ñu bëri ci sinistré ya nga xamante ne nii jël nañ leen en charge dañoo AVC jamono ji may wax ak yéen. Ba loolu weesoo nag, ki nga xamante ne nii moom moo jiite mbirum rek pompe li nga xamante ne nii mooy ndoxu mbënn mi, moom mën daal dinay rek xamle tamit ne lu tolloo ko 750 famille la ñu daal di évacuer depuis 6 fan ci weeru septembre foofee ca Kër Massar. Leneen, leader Pastef bi di Ousmane Sonko daal dinay àddu rek ci rencontre am beeg DG bu ONAS di rek Lansana Gagny. Moom nag nee na Lansana da ko dal di wax rek ngir ñu reporter ko, ndax rek agenda am dafa dal di rek saturé. Waaye nag waxaguñ rek ana ban date la ñu nar a amalaat seen gise boobee, ñoom ñaar di Ousmane Sonko ak DG bu ONAS. Waaye nag moom moomee di Sonko nee na rek mi ngi ci disposition wam, moo xam rek bés wala waxtu ba mu ko bëggee mu fësal ko ci benn bataaxal. Ba tey rek ci mbirum Ousmane Sonko ak rek clashante bu ñu nemmeeku ci digganteem ak kii di Bougane Gueye Dany, vidéo ba nga xamante ne ni nag moom la def Ousmane Sonko moo merloo kii di Bougane Gueye. Ci vidéo boobee nag Sonko da see xamle rek ni am na ñoo xamante ne ni ay naafekk lañu, te nag lu ci gën a neex moo di rek ñoom ñooñee nee nañu ay opposant lañu di rek woote li ni mel, te ñoom ñooñee mësuñoo critiquer Macky Sall. Ñay critiquer Macky Sall rek la ñuy génn di critiquer nga xam ne bokk na ci moom Ousmane Sonko. Si noonu ne sax mu ne ñoo ñoom ñooñee duñu ay opposant, waaye nag ay opposition wu njiitu réew mi Macky Sall lañu, ndax moo créé rek li ni mel di leen di fay. Mu xamle ko moom Ousmane Sonko. Waaye nag Bougane Gueye Dany daal dina koy tontu ci tàng-tàng ba ci kanamu ay employé sax la dal di xamle rek ni nit moom soo mënul joxe doo def rek lu dul wax, te buñ la woowee fa nga xamante ne ni da nga faa war a joxe te joxe woon, donc wax rek nga fay mottaliko. Moo xamle ko moom Bougane Gueye Dany. Ba tey rek ci langue politique bi, Mame Gor Diazaka daal dinay dugg rek ci guerre bi di yëkk rek lu mel ni xeme ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko. Moom nag nee na Sonko du maye du saraxe, làmmiñam rek la yor di wax, wuuteeg rek ña nga xamante ne ni dañuy ubbi seen entreprise jël ndaw réew mi ña cay liggéey, comme ku si mel ni Bougane wala sax Youssou Ndour. Si noonee Mame Gor ne rek Ousmane Sonko amalul njariñ ñi di sénégalais yi, te rek du def du dul rek di profito si seen malheur ngir ut si tur, te moom Moomee Mame Gor Diazaka mësul gis rek la nga xamante ne ni Ousmane Sonko defal na ko rek doomu Sénégal, ba ci sax Casamance ba muy mbubboo. Nee na moom mësul a dégg rek ka nga xamante ne nii nee nañu Ousmane Sonko daal dina koy jàppale. Mu xamle ko moom Mame Gor Diazaka laata muy naan ba muy seete sax ña mbënd ma laal ngir rek yàkkal wa ila rek xeex njiitu réew mi, waroon naa sax def ay enveloppe 100 000 jox ko ña nga xamante ne nii ñoom la mbënn mi laal. Mu xamle ko moom Mame Gor Diazaka. Taskatu xabaar bii di Aïssatou Diop Fall desul gannaaw benn yoon rek ci mbirum leader Pastef bii di Ousmane Sonko, gannaaw ba mu taxawee rek di koy corriger. Moom nag nee na Sonko daa am lu bëri la nga xamante ne ni da ko war a jàngat di lu ko nar a yàkkal. Si noonu mu ne Sonko daa war a ormal ña ko fi jiitu, ña nga xamante ne ni ñoo ko féetee ndaw, ba si rek ñamu maasale jamono, te orma nag bokkul si rek ñëw ne yow moomee yàgg na ñëpp yëkkati ay kàddu ya nga xamante ne ni tegginewul di ko teg ci ndodd ya nga ña nga xamante ne nii la ñu fi def, yow defagoo ko fi. Rax si dolli kenn falagula dara. Laata sax muy naan Sonko fii la doon nekk di xas système bi, te moom moomee moom moo gën a nekk ci système, ndax rek moom doomu système la, fonctionnaire rek la fi. Ba loolu nag weesu, Aïssatou Diop Fall ne Ousmane Sonko na defaraat lii di communication wam, tey leeral rek ni nekkul ne dafa obligé daal di wax rek li nga xamante ne ni lu ñaaw la si Ousmane Sonko, ndax rek kii di Youssou Ndour jëlu ko TFM di koy fay ngir mu xas Ousmane Sonko ba ilaa rek ngir muy wax lu neex président Macky Sall. Nee na moom daal xalaatam képp lay joxe. Seyni Sène daal dina àddu moom tamit si clashante bu ñu ne meek si diggante Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany. Moom nag nee na yàlla na leen Yàlla kattanal, ñoom ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo topp Ousmane Sonko, laata rek muy naan lu baax kenn du ko gis. Ba loolu nag weesoo la tontu kii di Aïssatou Diop Fall ne lekk lu ñaaw la nga xamante ne ni dañ koy wax si deru ba Ousmane Sonko yëngalu leen ñoom ñu ànd ak moom, te nag loolee day rek gën a tax ñu gën a am cofeel si kii di Ousmane Sonko. Ba tey rek Seyni Sène ne moom moomee liggéeyal na kii di Bougane Gueye Dany si Mayacine ak Dial ci atum 2012, mu koy fay 150 000, mu am jom dem ca réewum États-Unis daal di daani dooleem. Laata muy naan rek employé Bougane Gueye Dany yu topp ci kawam nga xamante ne ni ñoom ñoo koy tàccul muy wax, loolee bokkul ci fulla ak fayda, ndaxte rek liggéeyal nit taxul nag ngay topp rek di dangi dangi ca la nga xamante ne ni sa yoon nekku ca ngir bëgg lu ko neex. Avocat bi di maître El Hadj Diouf tamit àdduna rek ci li ni mel, maanaam ci clashante bi ci diggante Ousmane Sonko ak kii di Bougane Gueye Dany. Moom nag maître El Hadj Diouf dafa solal rek mbubbu avocat kii di Bougane Gueye Dany si polémique mbënn mi. Moom nag El Hadj Diouf daa dal sax traité ñuy ànd ak kii di Ousmane Sonko ay xaj. Moom nag nee na apprécié wul benn yoon insulte ya nga xamante ne ni Sonko def na ko ci réseaux sociaux yi, laata rek muy naan ay xaj yoo xamante ne ni xalaatuñu lu dul seen avenir lañu, moom Ousmane Sonko ak képp ka muy àndal. Ex ministre bu renouveau urbain, nekk tamit responsable APR, ñu naan ko Fatou Tambédou, daal dinay jooy jooy yu métti ca plateau 7 TV si ba muy wax rek si jaar-jaaram bu métti bi ci gouvernement bi, gannaaw ba ñu ko laajee si ay relation am ak Diène Farba Sarr ak tamit kii di Mahammed Boun Abdallah Dionne, ak tamit ba muy wax sax si doomam bu mu ñàkk. Foofee sax la mënatulee te ay rongoñam, laata sax muy naan est-ce que njiitu réew mi Macky Sall xam na ne moom moomee ñàkk na doomam, ndax ba fu muy waxee ak nit yi nii moom moomee jaalewu ko ko benn yoon. Si noonee sax mu ne bu doon mere tey njiitu réew mi Macky Sall, loolee la koy mere, waaye rek du lum ko génnee si lii di gouvernement bi. Moom moomee nag di Fatou Tambédou ne nag lu ko njiitu réew mi Macky Sall jaale siwul doomam joojee doon na la nga xamante ne nii da ko ko jàppal. Ministre des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur di Amadou Ba daal dina rek janook taskatu xabaar yi ngir soumettre leen détail rapport provisoire bi ci cadre force Covid 19 diaspora. Amadou Ba nag daal dina ci profito daal di passé rek benn information ñeel coppite yu ñuy def ci couleuru passeport diplomatique yeeg service yuy ñëw fii ak rek 6 weer, ñuy indi rek yeneen couleur yu bees. Bu ko defee nag lii di passeport diplomatique yu couleur bu rouge la ñuy doon, maanaam bu xonk, bu dee nag yu service yi ñu daal di siy def couleur bu bleu. Mu xamle ko moom ministre des Affaires étrangères.
Gannaaw ba ñu leen ko autorisé, ñii di chauffeur yi tàmbale nañu rek di appliquer jël rek ba fees, waaye nag tëj seeni bunt bu dee tataay te ñëpp rek dal di takk ay masque. Ñenn nag si borom tataay ne nag li ni mel sax ñoom bu ñu koy jëfee yeb ba mu fees am 15 ya nga xamante ne ni dañuy taxaw. Ñii di takk der yi dafa mel nii rek yëguñ ne autorisé nañ leen ko, ndax rek dañu leen si sonal, di leen arrêté, di nangu seeni ay permis de conduire, di leen di jox ay attestation. Ñenn ñi sax ne dañu leen di fayloo koppar, donte sax autorisé nañ leen ko. Loolee tax sax ba ñu ne rek bu li naree wëy dañuy rek obligé daal di dakkal li ni mel. Xaarandi rek ki nga xamante ne ni mooy ministre de l'Intérieur daal di si àddu. Patron bu D-Média Bougane Gueye Dany ak Ahmed Aïdara demoon nañu wuyu ji si lu ñeel diffamation bi nga xamante ne ni moo leen di wutaleek maire bu Guédiawaye Aliou Sall. Seen procès boobee nag ci alxames gi la ñu ko amal ci rek première chambre correctionnelle bi. Attekat bi dafa exiger woon rek teewaayu ñaari prévenu yi ngir vider bile affaire. Ay conseil ya nga xamante ne ni ñooy yu Bougane ak Ahmed Aïdara dañu rek doon ñaan ngir ñu dakkaat li ni mel, waaye nag attekat bi daa exiger rek seen teewaay. Ba ñu ñëwee nag, avocat wu groupe des médias bi daa taxaw di sàkku ngir ñu dakkaat ko, ndax nee na rek gisul citation. Waaye nag avocat wu maire bu Guédiawaye di Aliou Sall daa bañ li ni mel ba tëdd ci suuf. Teewul nag parquet daa dal di rejoindre li nga xamante ne ni moom la avocat wu des médias dal di sàkku, ndaxte rek moom moomee daa mujjee dakkaat boobule dossier ba rek 15 ci weeru octobre buy ñëw. Laata rek attekat boobee di Ndari Diop di wax Bougane ak Ahmed Aïdara ni rek boo bëggee nekk njiit doo ñàkk respecté institution yi. Yooyu lee kàddu la leen fa jot dënk. Maire bu Guédiawaye nag moo porté woon plainte kii di Bougane Gueye Dany ak Ahmed Aïdara ci fàttali ngir rek diffamation si lu ñeel luñ ne dañu dafa jaay benn pàcc mairie bu Guédiawaye ñii di waa Auchan. Ma wax ci mbirum Lamine Diack, verdict bi nag daal dinañu koy annoncé ni kii àllarba, 4 atu ba kaso ak alamaanu 500 000 euros war a rek yemoo ko 330 millions ci suñuy koppar la ñu teg ci ndodd ancien président wu IAAF. Ba mu nag génnee, Lamine Diack daa xamal taskatu xibaar yi ne rek ñoom ñooñee dañuy rek yàq seen temps, ndax rek du def benn déclaration. Ba loolu weesoo, 5 atu ba kaso la ñu teg rek ci ndodd doomam ji di Pape Massata ak alamaanu 655 millions ci suñuy koppar ngir rek lu ñuy toppee waajuram bu góor. Bu weesoo nag daan bi, Massata Diack dañu ko rek dal di tere ngir rek mu exercer wu ci lu tolloo ko diiru 10 at. Leneen, gannaaw ba mu nelawee, Cheikh Abdoulaye Willane daal di nañu koy rek denc alxames 17 ci weeru septembre ca Medina Baye, ci teewaayu mbooloo mu takku lool bu fa ñëwoon rek ngir gunge ko ci këram gu mujj bi. Si ñoom ñooñee nag bokk na si tamit xalifa général bu Medina Baye Serigne Mahi Ibrahima Niass, imaamu juma Medina Baye bi Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, porte parole bi Cheikh Mahi Cissé ak yeneen i kilifa taalibeem ya nga xamante ne ni tamit ñëwoon nañu gunge si ko rek ci këram gu mujj gi. Kenn mënul leen woon a dëfal si ba ñuy denc rek kii di Baye Willane. Situation bi dafa demoon sax ba mënatuñ ko contrôler, donte sax takk der yaa nga fa woon. Ba tey rek ci boobule sujet, beneen xibaar bu nakkari moo dal rek ca askan wa dëkkee ca Kaffrine gannaaw ba Cheikh Abdoulaye Willane nelawee. Mu nekkoon Dakar nag si borom këram Mariama Wilane, ay atam rek toll si 25, moom it daa ñàkk bakkanam gannaaw ba mu crise cardiaque. Si ba ñu ko yëgalee rek nelawu ba sëriñam bii di Cheikh Abdoulaye Willane, Mariama nag mi ngi rek bàyyi si ginnaawam borom këram ak rek ñaari doom. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Beneen xibaar bu nakari bile yoon ca diwaanu Touba ak rek mbirum ñaari Baay Faal ya nga xamante ne ni ñoo doon gas pax, suuf sa rek dal di mab bu ñu daal di fay daanu ba ñàkk ca seen bakkan ca Touba, gannaaw rek ba ñu nekkee woon ci liggéeyub Touba ca kanam ya ngir xeex mbënd mi ci dëkk bu sell boobee. Ñoom nag ñaari Baay Faal yooyee daal dinañ leen di denc ba noppi. Si noonee communauté mouride gi génnoon nañu rek sukk si seen kanam ngir rek rendre leen hommage. Ñoom Baye Fall yooyu nga xamante ne ni nañu demee doon na rek lu doy waar. Xalifa général des mourides nag di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké daal dinay saluer seen mémoire, waaye itam seen constance ci cadre liggéeyu ba Serigne Touba Xaadimu Rasul bi. Yal na leen Yàlla teeru ca aljana. Ñoom ñaar sax ngeen ni gis noonu ci photo bi.
Liggéeyu ba njeextalu jumaa ju mag ja ca Tiwaawoon daal di nañu koy rek lancé altine bale ñu génn. Si bés bu njëkk boobee nag la ñu si dajale koppar gu takku lool. Association Ànd Bëgg Maodo, chèque rek 115 million la ñu ca joxe. Maire bu Tiwaawoon di Mamadou Diagne Sy Mbengue ak rek kii di Ndella Wade joxe si rek ku si nekk 10 million si suñuy koppar. Ancien footballeur international bii di Cheikh Seck tamit joxe na ca, waaye rek daane rek ngir ñu bañ a xamle somme ba nga xamante ne ni moom la joxe. Mu jege loola famille yu Seydi Hadji Malick Sy. El Hadji Mansour Mbaye participé na moom it ak rek 10 million. Homme d'affaires ak ex promoteur lamb ji di Aziz Ndiaye joxe na rek 250 million si suñuy koppar. Député bii di Diop Sy nag lu tolloog rek 500 million la ca joxe, waaye yemu ca, bokk na si tamit junney tonnu ciment ak rek 2000 tonnu béton, 2000 mètres cube bu suuf ak rek lu ëpp ñaari camion ya nga xamante ne nii danañu ko def si disposition jumaa ju mag joojee. Racine Sy ak kii di Youssou Ndour joxe nañu ñoom it ku si nekk 10 million. Yeneen taalibe ak bonne volonté yi tamit yu si bëri lamb nañu seen poche def sa si noonee daal. Si bés bu njëkk ba ñoo ngi ca dajale rek lu tollook milliard ak genn wàll. Ci li ni mel laay des ak yéen ba tey ak liggéeyum njeextalu jumaa ju mag jojee ca Tiwaawan ak rek koppar gu ñu si dajale ci diiru 2 fan. Gannaaw nag ba ñu amee milliard ak genn wàll si bés bu njëkk bi, ñaareelu bés bi dajale nañ si lu tollook 4 milliards. Ay musulman yu bëri làmb seen poche daal di def rek si liggéeyum njeextalu bërëbu jaamukaayu Yàlla boobee nga xamante ni dañu ko bloqué woon def na ay at. Leneen, Moussa Koita di doomu Mali, jóge ko réewam ñëw daan ci dooleem fii si Sénégal, doon yaakaar rek saa su ne ne dana ñibbiwaat réewam jël en charge waajuram yam fa bàyyi, waaye nag loolee du mës antu, ndaxte moom moomee ay atam toll si 21 daa rek ñàkk bakkanam si seen chantier ba ñu doon liggéeyee ca Point E. Benn monte charge bu feesoon ak i ay briques nag la doon yéegal septième étage laata rek muy daanu, machine bi dal di xar bopp ba. Ci noonee la ñàkkee bakkanam ci saasi. Waaye brigade sapeur pompier, ay élément wu commissariat bu Point E ak police scientifique bi ñëwoon nañu fa rek def constat bi, fekk néewu ba Moussa deret ga wër ko. Laata sax sapeur pompier yi di koy yóbbu ca hôpital Abass Ndao bu Dakar. Yeneen ouvrier ya fa nekk nag nakkar ak tiis rek la ñu nekkee si seen génnu ba àdduna ba collègue boobee ak nu mu demee, ba tax rek ñu def témoignage yu am solo ci kii rek di Moussa. Laata sax ñuy naan moom moomee bés boobee sax ndekkiwul ndax daa waxoon xiiful. Ba ñu jullee takkusaan nag ba noppi rek la ne day yéegal briques yi, te nee nañ sax loolee du liggéeyam ndax moom ay béton la doon transporté, ba tax rek ñu ne xëy na fa Yàlla moo jaarale woon foofu ay mbiram, di mbir mu doy waar lool te métti. Benn xale bu góor moo dal di xaru ca Rufisque gannaaw ba mu pendre boppam ci seen kër ni ki rek àllarba. Moom moomee nag di wuyoo ci turu ba Alioune Aydara, ay atam toll ci 16 kese, mu doon def classe bu quatrième, daa feebaroon def na boobaak léegi 3 weer. Nee nañu sax daa sibiru woon, mujjantelment bi rek muy déliré, maanaam rek di am ay kaddu ya nga xamante ne ni da koy wax di waxtu. Waajuram bu jigéen nag nee na bés boobee doomam ji di xaru fekk na ko rek muy seetaan télé ba si benn diir gisatu ko ci kër gi. Si noonee nag la jógee rek wëri ko, laata muy gis doomam ju góor géegee dal di takk boppam buum si benn pièce boo xamante ne ni dañu ko abandonné ci kër gi. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo si suñu source, xale bu góor gi daal dina fay wëcc sax ab bataaxal wu tàggatoo, waaye nag ab bataaxal ba nga xamante ne ni wax na si rek lu waral mu dal di jeexal ay fanal. Moom nag nee na kër gi yëpp dañu ko jàppee dof depuis ba mu feebaree, loolee rek la mënatul a supporter tax mu dal di xaru. Ñuy jëfandikoo chicha ci suñu réew mi di Sénégal, dinañu xool rek nañu ko bàyyee, ndaxte fi mu ne nii daal dinañu koy tere. Jëwriñ bi nga xamante ne ni moo yor wàllum commerce ak naataangoom bu yor wàllum wér gu yaram di Abdoulaye Diouf Sarr daal dinañuy signé ba noppi arrêté buy tere rek lii di chicha ci suñu réew mi di Sénégal, donte sax ndaw yu bëri dañu koy jëfandikoo, ba si sax xale yu jigéen yi. Lii di chicha daa bokk nag su luy sabab ay feebar yu bëri ak tamit wàllante bi yenn feebar yu doy waar yi. Si noonu nag képp ku koy jaay wala jëfandikoo rek si suñu réew mi danañu la teg ay daan.
Ma wax ci image policier buy def tuuru net bi, di administrateur page Facebook bi di rek Luttons contre l'indiscipline au Sénégal, ñu naan ko nag DJ Malick. Moom moomee policier bi daal di nañu koy convoqué. Division bu yor wàllum cybercriminalité nag moom moo ko dal di jox rek convocation ba tax rek mu wuyu ji si àjjuma ji. Xibaar bi nag moom si boppam daal dina koy dëggal gannaaw ba ko ñenn suñu naataango yi woowee téléphone. Police nag xamlewul lu waral ñu daal di koy convoqué, waaye nag njort nañ ne lu mu publier ci page am di rek benn photo boo xamante ne ni benn policier lañ si gis mu sëgg si scooter di rek compter ay billet xaalis yu bëri ba noppi rek daal di si bind moom moomee ne rek seetal ma lii rek, lii moo tax ñuy waxal policier yi lu nekk, moo sabab convocation wam bi si lu ñu njortu. Ba tey ngeen di teewlu Buzz de la semaine. Ma addu ci mbirum Awad mu taxaw ca chambre criminelle bu Dakar ngir infanticide. Moom moomee am 25 at, benn basketteur moo ko ëmbaloon, waaye nag ba mu wasinee defut rek lu dul faat bébé ba laata rek mu koy def si benn saaku jàngeekaay ba noppi sànni ko ca mbalit ma. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur bu biral boobu lee xibaar, Awad am na bagam ci at mi, waaye nag fekk na parquet teg rek si ndoddam 5 atub réclusion criminelle. Si weeru novembre buy ñëw nag la ñu koy vidé. Su ma noppee ci Awad, damay àddu ci mbirum Tening Sène. Moom moomee nag doon liggéey liggéeyu ba kër, maanaam jànk, daal dinay décroché bac bi ci atub 2020 bi gannaaw nag ba mu defee daaw amul. Ay atam toll si 28. Tening daa jóge rek village am ñëw Dakar di liggéey liggéeyu ba jànk ndax am rek lu mu fayee fereem yi di 60 000 francs. Nee na nag fa mu doon liggéeyee 30 000 la ñu ko doon fay chaque mois rek, mu yónnee waajuram bu jigéen 15 000, maanaam 3000, lu des rek mu def si njàngam. Lu si noonee nag moom Tening daal dinay am rek li nga xamante ne ni mooy bac bi ak mention, donte sax da ko boole woon ak liggéey. Ba jamono ji sax mu ngi def stage en agroalimentaire ndax rek si loolee la war a yëngu. Moom moomee sax Barthélémy Dias, maire bu Mermoz Sacré-Cœur, daal dina koy recevoir ba may ko rek bourse d'études entière ba licence. Ba tey ci baccalauréat 2020 bi ak bile yoon candidate bi di Aïssatou mu accouché rek ci waxtu examen yi. Moom nag nee na si ñaareelu fànnu examen yi, gannaaw rek épreuve mathématique yi, la yëg métit ci biiram, maanaam daal si la tàmbale di mattu ci ba mu ñibbee seen kër. Si noonu nag mu pare li nga xamante ne ni mooy épreuve yi 16 heures gannaaw ba mu doon sooxaale ngir yeggali lii di examen yi. Si noonu nag la métit bi takkarnaase, mu daal di dem kër docteur laata rek muy am doom. Ba 17 heures 40 minutes jotee, sage-femme bi daal di koy rek jox certificat d'accouchement, mu daal di dellu ca salle d'examen ba ngir yeggali examen bi ak rek 15 simili ya nga xamante ne ni daal dina koy tardé. Ba mu demee nag wane certificat d'accouchement bi, la ñu ko jox ay épreuve am ngir rek mu yeggali lii di examen bi, daal di koy accordé tamit yeneen 15 minutes de plus ndax rek lu mu tardé. Ba loolu yëpp nag weesoo, Aïssatou daal di nay rek dagg bac bi, donte sax nu mu ko defee examen yi doon na lu métti lool, waaye am na ko ak rek mention bien. Moom moomee sax moo jël premier ci centre. Bu ñu noppee ci bac bi, dañuy wax ci lu ñeel tamit lii di BFEM bi ca Linguère. Ñaari candidat di HK ak SD yeggaliwuñu rek la des ci épreuve BFEM bi. Lu ko waral nag moo di ñoom ñaar ñooñee dañoo wasin ci digg examen bi. Kenn ki nag jour ba mu amee doom rek la pare ci lu des ci lu ñeel épreuve yi. Lu ñeel nag keneen ki, da doon jéem a rek yeggali épreuve yi, waaye nag ba mu mënatulee rek muñ boobulee métit muy yëg la retiré wu dem rek ci kër ga nga xamante ne ni moo jàkkaarloog centre d'examen bi, daal di fay tëdd. Ña fa dëkk sax ñoom ñoo daal di avertir ki nga xamante ne ni mooy président jury bi ak rek ay parents wam laata ñu koy yóbbu kër docteur. Si noonee nag ñoom ñaar ñooñee di ay borom jëkkër dañuy defaat BFEM ni kii déwén. Li ni mel nag doon la nga xamante ne ni dañu koy nemmeeku lu bari si jigéen ña nga xamante ne ni dañuy teel a am borom kër.
Si mbirum Bati Plus bi lay addu ak rek lu coow li bëri woon lool. Bu ñu sukkandikoo si ay xibaar yow bàyyeeko Libération, doyen des juges daal dinay rek bàyyi ba ndëgëne ko kii di Rachel Slaytali mu ñu tegoon loxo ci mbirum Bati Plus. Parquet nag opposé wuwul benn yoon rek si sàkku ba bàyyi ba ndëgëne ko ba Rachel boobee, gannaaw rek ba ñu ko accordé. Daal dina ñuy teg loxo benn faux coach de boy bu am 40 at, ñu naan ko Deñas. Moom nag da doon wër di tëdd ak xale yu jigéen ñi di koy filmer, gannaaw ba mu créé woon faux compte Facebook def si Kocc bis di def allusion ak Kocc Barma bu seen porno. Foofee la doon defee liggéey bu ñaawam boobee, di am rek ay photo xale yu jigéen ña nga xamante ne nii da photo yu doy waar lay doon. Si noonu sax la leen doon menacé ne rek da koy fësal ci réseaux sociaux yi si bu ñu ko joxul koppar gu takk wala ñu tëdd ak moom. Gendarmerie bu Kébémer nag ñoo ko teg loxo 3 fan ci weeru septembre. Deñas moomee nag ñu ngi koy toppee collecte d'image à caractère pornographique, chantage sexuel ak rek extorsion de fonds, gannaaw ba mu leen doon menacé ni day dugal seen ay photo yi nga xamante ne ni dafa ñaaw lool si gisin, si bu ñu ko joxul koppar gu takk wala ñu tëdd ak moom. Leneen, benn soxna sa nga xamante ne ni am na borom kër ba am ay doom yu am lu ëpp 10 at, moo taxaw tekk di wër waajuram bu jigéen. Moom nag nee na ko ko yar xamal na ko ni rek ba mu nekkee liir la ko ko waajuram bu jigéen dënk, dal di dem ba jonni Yàlla ji kenn tegu ko gët, mu yar ko nag ba mu màgg ba mu am borom kër di sëy. Ndaw si nag moo taxaw tey rek ne xamul kenn si famille am, ba tax na daal bëggul rek lu dul gis ki nga xamante ne nii mooy waajuram bu jigéen, te jéggal na ko ndaxte rek xamul ana lan ma waraloon mu doxalee ni ni mel. Moom sax nee na jot nañu ko wax sax ne waajuram bu jigéen boobu moom mooy fecc si clip bu kii di Youssou Ndour bi nga xamante ne nii mu ngi si woyee woy sama ndey. Soxna si nag nee na mère bi ko yor wër na rek fu mu yëg ne waajuram bu jigéen mi nga fa, waaye rek fu demee rek du ko gis, ba tax rek muy wax ci rajo yi ngir rek ñu yaayam joojee dal di ñëw présenté wu ngir mu gisee ak moom, ndax soxla na ko jamono ji. Or lu jigéen ñi bëgg, bijouterie Jam Jam 2 nekk ca marché Tilène am ci yu mucc ayib ak rek boo mën ci soxla 18 carats néonoro extra pomi ak super extra, ay bijoux modèle ya nga xamante ne ni mënoo koo gis feneen fu dul si ñoom, ñu koy jëlee Italie ak Anvers. Am nañu tamit 21 carats ak 22 carats yuy jógee Bahreïn ak Dubaï ak rek Inde, te nag saa su ne ay nouveauté rek lay doon. Rax ci dool yi nag ñu xam or dëgg ñoo fa nekk, ndax ñoom ñooñee dañu ko donn ci seen waajur, ba tax rek def nañ ci njaay ak njëndum or 70 at. Foofee nag boo fa demee rek di sa aajo faju, ndax danga fa fekk rek lépp loo mënti soxla, moo xam ay collier, parure, chatoir yi, pomi yi, india yi. Et bijouterie Jam Jam 2 fàttewul benn yoon li nga xamante ne ni mooy boucle d'oreille yi, gis ngeen vis yi et jaaru yu guddi yi tamit daal dina fay am, bracelet yu mucc ayib yaa ngi fa, quartier fétiche, caw sa xiir, wëndeelu forja et ak ay chaîne ndigg ya nga xamante ne ni or la. Waaw, foofee rek nga ko mën a amee ca bijouterie Jam Jam 2 ci famille Dia. Bijouterie Jam Jam 2 nag yemul si jaay ak jëndum or képp, ndax tamit soo bëggee ay jaaru xaalis, lam ak li ni mel, boo demee fekk ko fa. Te 15 fan bu nekk nag ñu indil la arrivage bu bees tàkk daal di koy wàccee. Yow mu bëgg lu baax ngir sa soxna wala jigéen bu bëgg foo génn rek ñu naw la, wala yow mu bëgg a jënd di jaayaat, dawal marché Tilène, rue 19 angle Blaise Diagne. Soo demee doo ko rëccu, ndax rek di nga fa fekk ay ndaw yoo xamante ne ni tarkal la, macha Allah, comme ku si mel ni rek Youssoufa Demba wala sax Mbay, ñu daal di lay dalal nu ñuy dalalee buur si salle d'attente ba nga xamante ne ni dañu ko climatiser, ndaxte foofee nag client bi moo fay buur, waxtaan ak yow ba nga am rek loo bëgg. Vigile yi daal di lay accompagner, ndax rek ñoom ñoo yor sa kaaraange ba keroog nga fay jógee. Ñoom ñoo ñee dañuy jaay en gros, dañuy jaay it détail, moo xam or wala xaalis, waaye it di Ca jaaro or daal di am yàqu-yàqu, boo ko fa yóbboo rek, loo si soxla ñu defal la ko. Ñoom ñooñee nag ñu nga rek ca marché Tilène famille boo demee fekk leen fa ca bijouterie Jam Jam 2. Te nag yemu ca, kaay ma déy la, soo amul nag la nga xamante ne ni koppar gu daje la wa ilaa rek la nga xamante ne ni motagul, mën ngaa yóbbu rek li nga yor, tànn bijou bala neex, ñu bindal la sa facture. Heure boo motalee rek sa xaalis, jël sa alal. Bijouterie Jam Jam 2 daal fàttewul tamit waa diaspora bi, ndax boo leen jokkoowee tamit ak ñoom, tànn leen rek la leen neex, si diir bu gàtt mu ngeen jot ca ak foo mënti nekk nag ci àdduna bi, ñu GP la ko ci anam bu mucc ayib. Ku bëgg a jot nag waa bijouterie Jam Jam 2, mën ngeen woote rek si numéro yi may bëgg a joxe: 77 681 57 38, wala nga woote ci 77 924 45 20, wa ila ci 78 155 30 79. Boo si woote rek da nga leen jot. Loo soxla lu ne si renseignement, daañu la ko xamal ba mu mot sëkk. E ma ne daal, boo jàppante ak bijouterie Jam Jam 2 doo ko rëcc. Jaarama waa Jam Jam 2. Leneen, gannaaw ba Pathé Sène toogee rek di critiquer technique série bii di Mbetteel, tax rek ba Serigne Ngagne merci taxoon mu tontu ko ak xadar, ne rek kii di Pathé Sène moom moomee na xool kañ la dugg rek ci aar bi, rax si dolli ku gën a ndaw rek ca série Mbetteel moom moo ko ëpp expérience, mu xamle ko moom Serigne Ngagne. Ba loolu weesoo nag, ñàggasoo bi nga xamante ni amoon na seen diggante, jàmm daal dina si am, comme noo ngeen leen di gisee noonu. Ñoom ñaar nag daal dina ñuy jubboo, benn kilifa rek moom moo leen jubale. Ba tey rek ci mbirum Serigne Ngagne, waaye bile yoon ak kàddu yo muy yëkkati di xamle rek si lu ko dugal si théâtre, gannaaw nag ba ñàggasoo bu amoon ci digganteem ak Pathé Sène. Moom nag nee na bu nit di choisir rek di def benn métier, dafa fekk mu bëgg ko, ndaxte kenn rek du def métier ba nga xamante ne ni bëggoo ko. Rax si dolli moom da koy dund, juddoo si milieu ba nga xamante ne ni dafa fekk li di théâtre, laata muy naan nekkul ne dañuy def théâtre ngir rek doon nit yu siiw. Ba loolu nag weesoo, Serigne Ngagne ne artiste dëgg rek dafa war sax di def ay création, di innover, moo xam rek muy mbetteel wala leneen, dañoo war rek di indi saa su ne lu bees. Gullet Pape Oumar Diop di addu rek si tàggoowam bu ñu njort si digganteem ak soxnaam si di Lissa Dione. Moom nag nee na bëgg si woon gaaw a wax, ndax rek moment yu ñu doon coow yëpp mi ngi fekk soxnaam sosé wanu lot, te rek bu nekkoon di wax si internet bi, Lissa mën na see am lu ko si métti, ndaxte boobu gisul woon moom Pod lu dul rek protéger ko, ndax lu mu nekkoon jigéen. Si noonu nag Pape Oumar Diop ne sax ba soxnaam si tollee si 5 weer la ko yóbbu rek Espagne, après mu amee foofu doom, ba léegi rek mu war a mot 3 weer, mu kontaan si lool si lu mu doon papa gannaaw ba ñu amee rek doom bu góor. Lu ñeel nag tàggoo bu ñuy laam-laamee si digganteem ak kii di Lissa Dione, Pod nee na rek bu Lissa dellusee Sénégal lépp dina wër. Lu Lissa doon changé nag saa su ne turam ci Instagram, nga xamante ne nii rek moom moo dal di attirer attention yi ba ñuy am xel ñaar si seen diggante. Pod la mu si xamle moo di rek moom Lissa, heure bu meree rek da ngay gis mu jël téléphone am di bind wala di def yenn yi. Su noonu mu ne nag su newoon ne moom moomee la mu doon def di changer ay tur si Instagram ak li ni mel def ko woon, kon amaana rek kenn du si xam dara si seen diggante. Waaye nag ñoom ñooñee, Pod leeralal nañu rek ne tàggoo amul seen diggante, waaye nag am nañu ay ñagas-ñagas, mu xamle ko. Mu libre depuis 28 ci weeru juillet, PDG bu ISEG di Mamadou Diop daa bëgg rek déchargé wu ci lépp lu dëppoo ko mbirum Dieyna Baldé. Bu ñu sukkandikoo nag ci Les Échos, Mamadou Diop daa yónnee rek bataaxal président chambre d'accusation ngir rek requête annuler procédure bi yëpp. Moom moomee nag day contester rek délit yu parquet visé di minorité kii di Dieyna Baldé, ndax rek bu ñu sukkandikoo ci code pénal bi, minorité rek bi ñu ngi ko plafonné ci 16 at, te kii di Dieyna Baldé am na 17 at.
Rumeur gi wër réseaux sociaux yi ne rek kii di doomu ndem si Yàlla Sidy Lamine Niass bii di Cheikh Niass dafa takk ñaareel. Loolee nag dara amus ci, ndax ay jegeñaaleem daal dinañu koy xamle. Awam boobee nag di rek Nogay Babel Sow, panafricaniste, meroon na lool ci li ni mel. Ba mu noppee nag, belle-sœur Cheikh Niass di sœuru Nogay Babel Sow moom moo dal di addu ci mbir mi. Ci compte Facebook am nag la dal di rek fësale ab bataaxal. Moom nag deful rek lu dul attaqué site internet yi, joxoñ leen baaraamu tuuma ne rek ñoom ñoo nekk di fësal ay xibaar ya nga xamante ne ni dara amu ci ci sëyub sëram bi. Doomu Viviane Chidid ak Bouba Ndour bi di Zeyna Ndour moo doon def anniversaire am. Sinu ne nag waajuram bu jigéen ak Sidi Diop ñoom ñoo assuré woon lii di show bi, mu neex lool. Zeyna nag kontaan lool si li ni mel, tax sax mu battre fa koppar gu takku kii di Sidi Diop. Vidéo bu Selbé Ndom def mi ngi def buzz rek ci réseaux sociaux yi. Moom nag Selbé dañ ko sooy gis rek mu taxaw di xool nuage yi ci asamaan si, dal di xamle rek ni nuage yooyu yëpp ñuy gis ci asamaan si du leen rek lu dul ay nit yu tëdd, ba tax nag mu ne rek fokk ñu tuur deret ngir fenk yenn balaa yi. Tàggat yaram, dama koy door rek mbirum basketteuse bi di Yacine Diop. Moom nag daal di ne xamle rek ci direct ba mu doon def critères ya nga xamante ne ni ku war a doon borom këram moom la war a am. Moom nag nee na rek na nga mignon, ñaaw moom bul sax déposé. Nee na tamit rek nga doon intellectuel te njool. Si noonu mu ne sax loolee mu bëgg su amul rek Sénégal, est-ce que kon moom moomee du mujjee am jëkkëru américain? Moo xamle ko moom Yacine Diop. Ñu àddu ci xibaar bu nakari bi. Madeleine Monet di ancienne basketteuse ca Jeanne d'Arc moo dal di rek génn àdduna. Ay atam nag ñu ngi tolloon ci 68. Madeleine bokkoon na nag ci sélection nationale basketball à l'époque. Moom moomee di doomu Pierre Monet mi nga xamante ne ni doonoon na kenn ci kàngamu presse sportive sénégalaise bi, nekkoon sax taskatu xabaar ca rajo Sénégal. Football, Keita Baldé ca Monaco daal dina jeex, ñu recruter ko rek ci 30 millions d'euros ca Lazio Rome ci été 2017 bi. International sénégalais bi mësula réussir rek ci adapté wu ak saison bu njëkk bu am solo ba nga xamante ne ni daal dina koy def ci Rocher ak rek 8 but ci 23 match. Mu bëgg nag dellu Italie. Moom moomee jot naa jokkook ancien clubam bi di Lazio ak tamit rek Fiorentina, waaye nag Sampdoria lay mujjee rek signé, bu ñu sukkandikoo ci presse italienne bi. Wuuteeg nag lu ñu indiqué woon, Keita Baldé duñu ko able, waaye moom moomee dañu koy transféré jeune comme rek nu ko benn jegeñaaleem xamle, ba tax sax mu war a rek passé visite médicale am bu yàggul dara. Mbirum Ismaïla Sarr laa koy tëjee. Attaquant sénégalais Watford boobee nag am 22 at, am tamit 5 but ak rek 6 passe décisive ci 28 match. Tax na rek ba ñaari club taxaw ngir rek récupérer ko. Liverpool nag ak Manchester United ñoom ñoo rek soxla kii di Ismaïla Sarr, donte sax dooraat na entraînement wam ak rek Watford. Natif Saint-Louis bi nag match première journée championship bi samedi bokk ca woon. Ñu xool rek ba xam ana fan lay mujjee moom Ismaïla Sarr ak ban décision la si rek dal di jël. Fii lañ koy ndar keppe, di leen jaajëfal yéen ñu doon teewlu partout dans le monde, di jaajëfal Seydou Sy mu fare woon ci caméra gi. Jox leen dig daje ba samedi prochain. Way leen di ànd ak Dakar Buzz. Jaa ngeen jëf.